Asalaamaaleykum waa groupe SMFO, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc fi ñuy commencé information yi, ginnaaw bi nuyoo sëñ Sène ak sëñ Ngagne Sow, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu topp bi. Donc da bu nu sukkandikoo si journal bi ñu naan journal Taïwan bi, dafa xamle ni ñoom waa Taïwan seen budget 2006 bi dina dem ba 31,3 pour 3 milliards de dollars. Moom la ñu xam ne ñoom waa Taïwan. Donc ñoom seen PIB bi mi ngi toll si 3,32% seen PIB. Neen actuellement nii dinañ si yokk seen budget bi, dinañ si yokk 23% ba def ko dépense de défense en 2026. Si gàttal daal, ñoom seen budget bi dana dem ba 31 milliards 3 millions, maanaam ay 2009, jamono yooyu mi ngi nekkoon 3%. Actuellement nii 3% la toll woon. Nee naa 2009 3% seen pays, maanaam 3% la lañ jëlee, maanaam 3% seen PIB lu jëm si wàllu seen wàllu défense 3% la woon en 2009. Actuellement nii ñoom waa Taïwan yóbbu nañ ko ba 31,3 milliards. Naan li ko waral nag du dara lu dul menace su chinois yi, aussi tamit woo gi ñu woo américains yi, maanaam américains yi moo leen woo pour ñu yokk seen budget bi, ndax garde côte ancien combattant yu leen di informé te nu bokk ci OTAN, ndaxte ku nekk xam na ni ñoom waa Taïwan, États-Unis daf leen di jàppale, ba tax na loolu moom bokk na ci li waral ñu yokk seen système, seen dépense de défense bi, yóbbu ko ba 31,3 milliards de dollars. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na c'est la première fois ñoom waa Émirats arabes unis wane ouvertement que ni ñoom dañuy transfert ay armes biir Israël. Neen seen avion cargo militaire bi ñu naan que IL 76, moom dafa décoller base aérien bu Émirats arabes unis, ñu naan que Dal Ref biir Abu Dhabi, si digg bëccëg si la attiré, si la wàcc base israélien bi ñu naan Divulgué. Donc nee na même avion bi moom la ñu identifié woon muy wàccee ay armes biir Soudan pour jox ko force rapide yu Soudan yi. Donc ku nekk xam na ni Iran ak kii, ñoom Émirats arabes unis doon nañ ko tuumaal si lu mel noonu, mais ñoom dañ ko doon weddi. Mais actuellement nii nekk na loo xamante ni daal ñëpp si teg seen bët. Mais cette fois-ci Israël la doon yóbbul ay système de défense yooyu ñu ne système de défense Tchad yooyu américains yi di defar ak ay yeneen munitions. Am na benn reportage bu ma seetaanoon sax biir Soudan, muy que mooy que ni Soudan ñoom waa occidentaux yi dañ ko embargo woon que ni bu ko kenn jaay arme, mais waa force rapide yu Soudan yi, ñoom waa Émirats arabes unis ñoom ñoo leen di transfert arme. Donc ñoom am na benn transfert boo xamante ni dañ ko jaarale woon Espagne.
Jaarale ko si yoonu suuf bi. Mais dafa am benn groupe boo xamante ni militaires yi lañu àndal, si lañu jàppee munitions yooyu. Mu nekk munitions yoo xamante ni waa dëkk bi ñu naan ki am na benn dëkk si occidentaux yi daal, ñoom ñoo ko defar arme yooyu si biir occidentaux yi, malgré que occidentaux yi dañu bañoon ku jaay waa Soudan ay munitions. Si jamono yooyu ñoom journalistes yi jot nañu woo ki nga xamante ni moo jiite entreprise européen boobu, mais li leen waxoon mooy que ni munitions yi dañ ko jaay si lu légal, maanaam daal ñin ñinu ko jaay dafa nekk yoon pour ñu jaay leen ko, moo tax ñu jaay leen ko. Mais lu jëm si wàllu si ministre bi yor wàllu défense bu Émirats arabes unis, ñoom bi ñu leen woowee jotuñu leen. En tout cas bi am na ba te reportage boobu ki ko doon def benn télévision occidentaux la moo defoon reportage boobu. Mais daal Émirats arabes unis daal moom taq na ripp si guerre Israël bi, aussi taq na ripp si guerre Soudan bi. Moo tax jamono yi nga xamante ni moom militaire yi jekku woon nañu waa force rapide yi, occidentaux yi dañu imposé woon que ni nanu def cessez-le-feu nu mu gën a gaaw, mais Russie moo utilisé woon droit de veto. Mais actuellement nii waa force rapide yi ñooy def benn offensive bu doy waar, bare na ay civil yoo xamante ñoo leen di rey biir Soudan. Pour wax la que ni bépp guerre bu tàkk, ñoom étranger yi ñoom ñooy xambataal bi, surtout Émirats arabes unis. Wax ma la dara, mais Israël mii muy transfert ay munitions mu koy jëmale si ay jullit, loolu nekk na loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Émirats arabes unis nag dafa bare ay nekkul maanaam moom ay pays la yoo xamante ni dañ dajaloo nekk Émirats arabes unis. Moom am na benn enquête boo xamante ni am na benn journaliste bu ko defoon sax si biir Émirats arabes unis boobu. Mais daal dëkk bu am pétrole la aussi tamit, jox américain la ñu gën a jox bopp ka yeneen réew yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Donald Trump dafa si journalam bi ñu naan Truth Social, moom président américain bi dafa xamle ni luy jafe la, lu impossible la pour ñoom ñu gagner guerre bi, maanaam pour Ukraine gagner guerre bi lu jafe lay doon, ndaxte nee na réew bu fekkee ni dañu dal sa kaw, surtout mu nekk réew moo xamante ni réew mu am doole la, nee na ngay défense kese, amoo droit di attaquer, mais juste di défense kese, loolu mënoo ci gagner guerre. Nee na Ukraine ak Russie, Joe Biden moom corrompu de, maanaam corrompu totalement la si doon def daal. Aussi tamit amul xam-xam bi, maanaam daal dafa bëgg a wax ni Joe Biden dafa doon dund si guerre Russie Ukraine bi, moo waraloon mu doon wax ni Ukraine bu nu attaqué, mais nanu riposte kese. Te nee na loolu gañewul guerre, nee na loolu amul benn sens. Ba tax na actuellement nii daal gis na ni waxtaan rek moom mooy tax guerre bi arrêté, mais ñoom mënu lu nu mën a mënuñu def lenn loo xamante ni dana tax ñoom ñu gañe guerre bi, muy Ukraine ak occidentaux yeeg ñoom OTAN. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Zelensky nee na pare na pour dajeek Poutine Suisse wala Autriche wala Turquie. Nee na daal ñoom loolu la ñu bëgg. Aussi tamit xamle na ni rencontre yooyu ci lieu yi mu war a am mooy Mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom dañ neutre, maanaam daal farnu fenn, muy Suisse wala Autriche daal wala Turquie. Nee na dëkk yooyu ñoom dañ neutre ci guerre bi, ba tax na bu ñuy amal rencontre ci ñetti dëkk yooyu benn la ci war a doon. Moom la Zelensky xamle. Mais lu jëm ci wàllu Hongrie sax waxu lu ci jëm. Li mu bëgg wax daal mooy que ni Hongrie dafa far ci Russie, ba tax na malgré que am na ay sources américains yu génnoon di xamle ni ñoo ngi préparé pour amal rencontre biir Hongrie, mais occidentaux yeeg Zelensky ñoom li nu bëgg mooy Autriche wala Suisse wala Turquie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci The Times, dafa xam ne ni alliés européens yi ñoom ñoo ngi poussé Trump pour mu envoyer avion F-35 américain yi ci base OTAN bi nekk biir Roumanie, pour daal ñu gën a mën a renforcer seen garantie sécurité bu pour Ukraine. Nee na aussi tamit dàqunu pour envoyer ay troupes sol biir Ukraine pour jàppale leen lu jëm si wàllu aérien. Ñoom occidentaux yi ñoo xam ne loolu, mais daal neen seen base bi nekk Roumanie moom na fa Trump yóbbu F-35 yi, bu ko defee ñu gën a mën a garantir seen sécurité. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Nicolas Maduro, président bu Venezuela, ginnaaw bi mu def laajee pour ñu def benn mobilisation pour paramilitaire, jàllale woon naa ko fi, paramilitaire yu toll si 4,5 millions de paramilitaires. Léegi moom ñi muy woo mooy rebelle yi. Nee na rebelle yi nanu mobiliser pour défendre seen réew, maanaam daal nanu mobiliser pour défendre souveraineté Venezuela contre arrivée force américain yi bëgg ñëw biir Venezuela. Moom tey la def déclaration bi, moom Nicolas Maduro. Moom temps yi nag mi ngi ci pression bu doy waar. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Moussa Dione, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Serigne Cheikh Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Moom représentant spécial bu Trump, moom dafa dànkaafu ñi doon critiquer waxtaan bi nga xamante amoon na biir Alaska, que ni ñooñu dañu xamle ni daal waxtaan boobu amul benn solo. Moom li mu moom Kate Glock li mu leen xamal mooy que ni ñooñu nan toog seen place. Donc mi nga xam ne ci benn déclaration bi mu doon def ci Fox Business, journal bii di Fox Business, la xam ne ni waxtaanu yi président américain bi doon def ak Poutine am na cinq succès yu historique. Maanaam daal dégg am nañ ci, am nañu déggoo ci cinq choses yoo xamante ni yu am solo la. Moom envoyé spécial bu Trump bi moo xamle lool. Ba tey bokk na ci information yi mooy que ni neenu armée américain bi ñoo ngi préparé pour attaque contre cartel yu mexicain yi, maanaam ñiy defar drogue. Nee na administration Trump yi ñoom, nee na gouvernement bu Trump joxe nañu digal armée bi pour ñu préparer frappe yu am doole cible yi nga xamante ni mooy cible cartel yi nekk biir Mexique. Nee na journal bi nee na information boobu nag mi ngi ko jëlee ci trois sources militaires. Ñoom ñoo planifié que ni ci lu secret que ni lu fii ak printemps. Nee na commandant bu NORTHCOM moom mooy gérer attaque boobu. Maximum daal dana am fii ak mois de septembre. Maximum frappe yooyu dina am fii ak mois de septembre. Boobu ba léegi nag Ñoom Américains yi ñoo ngi def ay, ñoo ngi déployer seeni militaire ak seeni marine yu américains yi pour frapper bi cartel yi nekk ci biir Amérique du Sud bi. Nee nañu ñoom defarkatu drogue yeeg yooyu moom moo leen tax a jóg. Ngeen fàttali ko jamono yële passé, président bu Mexique xamle woon na ni joxuñu benn autorisation États-Unis muy ñëw di frapper biir Mexique wala mu fay wàcce soldaaram yi di ko def, di fa def qui que ce soit. Mais daal président mexicain bi daal moom àndul si li Trump bëgg def biir Mexique wala mu bëgg ko def biir Venezuela. Maanaam daal mooy béréb bu nu sukkandikoo si Trump, nee na béréb yi nga xamante ni fa la ñuy defaree drogue, béréb yooyu lay frappé. Mais daal on sait jamais, mën na indi lu nekk, mën na indi guerre, mën na indi lu ne. Ndax gis ngeen Nicolas Maduro def na mobilisation, mi ngi woo rebelle yi nekk si àll bi pour ñu génn défendre seen souveraineté réew. Ndaxte loolu du yoon, du yoon nit ki jóge sa àll ba naan da ngay ñëw pour xeex ak ñoo xamante ni am nañ si réew mu nekk, réew mu nekk. Ñooñu mooy li président Mexique bi waxoon rek, que ni ñoom seen policiers yi doy nañ leen pour ñu xeex drogue bi circuler, mais joxuñu ndigal pour États-Unis ñëw naan day régler seen réew. États-Unis na régler seen réew, mais pas di ñëw di régler seen réew mii di Mexique. Moom États-Unis nag bàyyiwul Mexique, bàyyiwul Venezuela, bépp réew boo xamante ni am na ay place yu ni dafay drogue rek, nee na ñoom dinañ ko frappé. Xam naa Nicolas Maduro moom bay ba mu dem sa bunker yi. Na Américain yi ñoom comme génnee nañu 50 milliards de dollars pour ku ko rey wala ku ko jàpp, buñ ko mënee frappé, buñ ko mënee rey, dinañ ko rey. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International bu nee na Pentagone, américains yi dépassé na lu tolloo ko 3,5 milliards de dollars lu jëm ci wàllu fonds d'urgence pour mën a remplacer missile yi nu yi Israël utilisé contre ñoom ak Iran. États-Unis remplacé na missile yooyu nga xamante ni jot na ko utiliser, joxaat na ko yeneen ñoom waa Pentagone. Moo tax dañuy wax Russie, am na ñuy kii naan Russie dafay nangu suufu jaamu rek, mais booy xool États-Unis tamit moom lay def, ndaxte États-Unis mën nañu wax ni moom mooy Israël rek. Projet bi Israël teg, États-Unis def si ànd. Maa ngi dégg am ku naan Israël bu fekkoon ni tey jii si suba, maa ngi dégg am ku koy wax ni Netanyahu bu deewoon kon amaana li xew ni mën na bañ a am. Mais li bëgg ngeen xam ko mooy que ni Netanyahu li muy doxal ni programme la, programme la boo xamante ne ni commencé woon nañ ko moom avant muy ñëw. Te moom mi nekkul ni moom mooy arrêt, moom mooy àggale programme bi. Dina dem, keneen ñëw àggalewaat programme bi. Te programme bi demul ba wax ma la def, waaye xaaj sax defagu ko moom programme Israël bi. Te nun ko mënee am nag dinañ ko def noonu, moo xam muy mu ñaaw ak mu rafet, dinañ ko def. Waaw, projet la rek boo xamante ni daf koy dafa nekk premier ministre rek di ko dérouler, mais nekkul moom moo teg programme bi, mais ñi ci kaw ñoom ñoo teg programme bi. Premier ministre bu ñëw day àggale programme bi. Israël loolu moo nekk mbiram. Mais Benjamin Netanyahu faatu taxul programme Israël bi arrêté. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom marine bu américain neen dafa defar flotte navire sans pilote, maanaam dafa defar gaal yoo xamante ni daal mën nañ ko wax que ni genre drone la. Ñoom nee na américains yi dañ ko defar pour préparer Chine. Mais initiative boobu nag ñoom ñoo ngi ko inspiré aussi expérience si biir Ukraine lañ ko amee, ndaxte neen drone Ukraine yi mi ngi doon coûter lu tolloo ko 250 000 dollars, ay drone télécommande. Donc États-Unis ñoom si la ñu créé flotte yi nga xamante ni sans pilote lay doon, maanaam kenn du leen dawal, par comme télécommande nga koy utiliser. Donc neenu entièrement chaque navire mi ngi coûté plusieurs millions de dollars. Ba tax na neen c'est la première test bi daal, premier test bi liñ si bëggoon amu ko. Ñoom waa américain, liñ bëggoon si flotte bi, premier test bi antuwul. Ba tax na nee na dinañ ñoo ngi si gën a liggéey, ñoom américains yi, ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis Taïwan daf ko amal njariñ bu baax a baax. Ba tax na looloo tax bëggunu bàyyi Taïwan ba bëggunu ñàkk Taïwan, ndax semi-conducteur yi ñuy jëlee si biir Taïwan. États-Unis bare na mbir yu muy defar yu si ëpp Siin lay jóge wala biir Taïwan googu. Maanaam ay iPhone yi yëpp, iPhone yi ñuy defar nii, lu si ëpp seen bagage yi ko Taïwan boobu lay jóge. Bare na ay mbir yu ñuy defar, lu si ëpp Siin lay jóge wala Taïwan, surtout Taïwan nag. Taïwan moo tax ñoom bëgguñu perte Taïwan. Looloo taxoon Joe Biden ni bu États-Unis ba ni États-Unis dina jàppale Taïwan militairement bu fekkee ni Chine dafa dal ci kawam. Donc Chine nag moom mi ngi préparé boobu ba léegi ay, ba tax na ci défilé bi passé rek génne woon ay missile anti navire yu lu tollook huit façon missile yu wuute, ñoom waa Chine, muy poste missile yoo xamante ni dafay toj porte avion. Ba tax na loolu jaaxaloon na américains yi. Américains yi daal dañu paniqué woon ginnaaw bi Chine publier missile yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, neen Israël jot na loobu am important lu jëm ci wàllu ay munitions, ñoom waa Israël. Nee na loolu dafa jëm ci préparatif militaire boo xamante ni ñoom waa Israël ñoo ngi koy préparé seen diggante ak Iran. Nee na journal bi dafa xam ne ni fourniture yu bëri arrivé nañu, mu am na yoo xamante ni ñoo ngi jaar ci côté aérien bi, am na ñoo xamante ni ñoo ngi jaar ci côté maritime bi. Nee na mélange, nee na munitions yi nag mélangé nañ ko ay munitions légères ak ay munitions lourdes pour renforcer lu jëm ci wàllu préparation opérationnelle bi nga xamante ñoom Israël ñoo ngi koy wàcc seen diggante ak Iran. D'ailleurs Iran sax tey def na exercice maritime bu rëy, ñoom waa Iran. Ba tax na ñoom Israël neen daal actuellement nii ñoo ngi assurer seen force yi, di xam le ni entièrement équipé wu nañu, ñoo ngi préparé ci bépp opération boo xamante ni bu potentiel la, ñoom waa Israël. Fan yii yëpp nag waa Israël ñoo gars yi ñoo ngi fay dugal ay munitions, surtout réew OTAN yeeg yooyu, ñoo ngi fay dugal ay munitions. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom américains yi doon xam ne ni Corée du Nord mi ngi dafa posé benn base missile yu secret yoo xamante ni signalé woon ko ñoom waa Corée du Nord. Nee na nag base boobu mi ngi nekk ci frontière côté nord bi, nekk ci wetu Chine. Seen diggante ak Chine daal ay 27 kilomètres lay tollu. Neen te neenu base boobu menace la, maanaam lu jëm ci menace nucléaire potentiel moom la américains yi xamle ci côté moo xam muy Asie bi ak côté Asie, muy côté Asie ak côté l'est bi. Nee na ba tax na États-Unis daal nee na ay missilu Sinping Dong moom la fa denc na ko fa aussi, comme ni nga ko xamle. Nee na digganteem ak base boobu, digganteem ak Chine 27 kilomètres lay toll, te nee na nekk si côté frontière u chinois. Nee na lim fa denc, nee na missile yooyu toll na si neuf missiles balistiques intercontinental. Nee na missile yooyu dafay am na capacité pour de yëpp nucléaire, mais missile intercontinental la comme ni ñu ko waxee. Nee na base boobu mi ngi si côté Chine la nekk. Ku nekk xam na ni réew yi am doole te ni nekk puissance nucléaire, muy États-Unis muy Chine, ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom am na base boo denc boo xamante ni kenn xamu ko. Fan yële passé, Américains yi xamle woon nañu benn base Russie boo xamante base secret la. Neenu base boobu Russie signalé wu ko woon. Ñu ni base boobu foo base boobu base nucléaire la. Mais Américains yi daal, si gàttal daal, bëgg nañu daaneel Corée du Nord, mais nucléaire yi mu yor moom moo leen jaaxal. Moo tax adduna bi moom boo yoree, bare na réew yu am nucléaire bëgg am jàmm. Moom moo tax, ndaxte boo amee jàmm rek déjà yow moom da ngay, boo amee nucléaire rek mën nga am jàmm. Moo tax réew yu bëri bëgg a arme nucléaire malgré que dañ ñoo ngi daw sanction yi. Ba tey bokk na ci information bi léegi la wàcc, ñu ni navire de guerre américain yi, am na beneen navire guerre américain boo xamante ni yëpp na lu tolloo ko 2000 marine de 2000 marine la yëpp. Nee na bateau bi mi ngi jëm bi côté Venezuela la jëm. Normalement war na àgg Venezuela ci semaine bi, war na fa àgg, war na àgg Venezuela. Ba loolu moo waral Maduro joxe état d'alerte force armée bu Venezuela pour ñu préparer wu, ndaxte neenu 200 marines yooyu dañuy wàcc biir Venezuela. Te loolu moom bu amee rek mooy que ni guerre, forcément que guerre de dina am entre États-Unis ak Venezuela. Donc fi ngay jeexalee mooy waa Royaume-Uni. Ñoom neenu ces forces armées bu britannique moom dafa dem Pentagone pour proposition, maanaam pour proposer leen ñu envoyé ay troupes surveiller, troupes yoo xamante ni dañuy surveiller jaww ji si porte Ukraine. Bu fekkee ni maanaam neen nag après guerre bi moom la wax. Ba tax neen lu tolloo ko 30 fanweeri réew yoo xamante ni pare nañu pour jox Ukraine garantie sécurité bu doy après guerre bi. Nee na teg nañ lu tolloo ko 30 000 hommes déjà, teg nañ leen pour préparer leen, ñoom waa Union européenne, pour après guerre bi ñu yóbbu leen biir Ukraine, ñu nekk comme garantie sécurité. Mais nag Britannique yi ñoom daal taq nañ si rib. Moo tax fan yii nii Russie jàpp na ñaari colonelu britannique, dañ leen fekk ba biir Azov. Malgré que nanguwuñu ko, ndax ci côté Nikolaev la nekk, mais marine Russie bi ñoo def benn, maanaam dañ leen signalé colonel britannique yooyu. Biñ leen signalé, ñu jaar ci marine bi, ci biir géej gi lañu jaare, def bi dem biir Azov direct. Biñ fa demee, ci leen fa arrêté ñaari colonelu britannique, yóbbu leen Russie. Léegi biñ leen yóbbuwee Russie, ñoom anglais yi li ñu wax mooy que ni ñooñu ay visa touriste la ñu yor, maanaam daal demuñu woon pour guerre, mais pour touriste moo taxoon ñu dem fa. Te ku nekk xam na ni ñuy dem touriste feneen la ñuy dem touriste, mais pas réew moo xamante ni dafa am guerre. Donc si la anglais yi wax ni nañ leen libéré ni mu gën a gaawee. Mu nekk loo xamante ni gàcce la si anglais yi. Nee na Russie nag mi ngi leen téye, mi ngi téye ñooñu nga xamante ni ñoom la anglais yooyu nga xamante ni ñoom la jàpp biir Azov. Aussi tamit, bu nu sukkandikoo si, am na journal yu nu yoo xamante ni dañu xamle ni ba moom chef bureau, moom conseil chef de bureau bu Vladimir Zelensky dafa xam ñu naan que Mikhailo Podolyak dafa xamle ni ñoom pare nañu pour reconnaître dëkk yaa xamante ni perte nañ ko, ñu reconnaître que ni daal si Russie lañu bokk. Moom chef de bureau bu Zelensky loolu la xamle ni nag si jamono yi di ñëw mën nañ ko récupérer pour jéem a mën nañ récupérer territoire yooyu nga xamante ni perdre nañ ko si moyen diplomatie wala économique. Aussi tamit am na information yu génn ni Zaloujny mi ngi préparé pour former benn parti. Américains yi daal préparé nañ ko ba war ko indi pour mu remplacer Zelensky si prochaine élection yi di ñëw biir Ukraine. Moom Zaloujny moom moo fi jiite woon force armée bu Ukraine. Bi mu wàccee si leen fa teg Zelensky. Moom actuellement nii moom moo nekk ambassade bu Ukraine biir Royaume-Uni. Mu nekk scénario yu bëri yoo xamante ni am na si guerre Ukraine bi. Donc mbokk yi, ginnaaw bi ma leen jaajëfalee si teewlu bi, maa leen di gërëm yéen ñëpp, di leen ziar, di leen di nuyu sëñ Cheikh Mbacke, maa lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.